Réew mu ñu naan Niger, lu jege 30 ci ay takk der faat nañu leen fa.
Waaw, benn moo ko tere mat 30 ci lim bi di ay soldats yoo xamee ni dañu leen faat foofu ca Niger, jege frontière ak Mali. Soxna Fati, muy attaque boo xamee ni jàpp nañ ni moom moo gën a meurtrière, maanaam moom moo ëpp li fa faat ci ay doomu aadama depuis bi junte militaire ba jëlee pouvoir ba foofu ca Niger. Te ñooñu nga xamee ni ba ñu koy jël sax, la ñu tegoon comme explication wala justification bokk na ci ñàkk kaaraange bi nga xamee ni ña ngi koy nemmeeku foofu ca réew ma, surtout attaques yi nga xamee ni dañ koy gis muy jógee ci État islamique au Grand Sahara, nga xamee ni implantation ci zone boobule dafay gën di bari saa su ne. Kon daal Niger nekk ci ay jafe-jafe yu tar jamono ji. Moom président ba fa nekkoon sax di Mohamed Bazoum, bi nga xamee ni yoon bi nga xamee ni plutôt coup d'état daf ko daane 26 fan ci weeru juillet bee ñu génn, moom daal ab plainte la jébbal ONU jëmale ko ci ña nga xamee ni ñoom ñoo ko daaneel, maanaam ñoom ñoo def coup d'état boobu. Bokk na ci général Abdourahmane Tiani mi nga xamee ni mooy homme fort ba, ak ñenn ci ñi mu àndal nga xamee ni jàpp nañ ni dañ leen toroxal. Li ñu leen di toppee nag bokk na ci complot contre l'autorité, crime, délit, crime commis par des fonctionnaires, arrestation et séquestration arbitraire. Moom mi nga xam ni dañ ko tegoon loxo, moom ak ki njabootam fële ca Égypte. Moom président ba fa nekk fas yéene na dem, maanaam laajaat baatu réew mi. Moom Abdel Fattah al Sisi, ab ñetteelu mandat lay laaj. Moom daal nee na lim ca jublu daal moom mooy wéy di révélo waa Égypte, maanaam ñuy gént, ndaxte moom jàpp na ni bilan bu mucc ayib dafa def, moom moo tax mu soxla ñetteelu mandat présidentiel ya. Nag ña ngi ko jàpp 10 fan ba 12 ci weeru décembre bi ñu dëgmal foofu ca Égypte. Fële ca Haïti, Conseil de sécurité bu Nations Unies moom joxe na avalam, maanaam autorisation ngir ñu yóbbu benn force multinationale boo xamee ni waa Kenya ñoom ñoo koy jiite, ngir rek jàppale Haïti ma nga xamee ni kaaraange, ñàkk kaaraange bu doy waar moom fa am ci seen i dëkk, ci ay xeex yoo xamee ni ay gang ñoom ñoo ko jiite. Muy mission boo xamee ni Port-au-Prince yàgg na ko laajte, waa Nations Unies baaxe leen ko, teg ko ci ndoddu Kenya. Ñu jeexalee ko Fati te États-Unis ak procès bi nga xamee ni Donald Trump ma nga koy am. Démb nag ma nga woon ca tribunal bu New York di fa comparaître ci mbirum fraude, moom ak ñaari doomam. Waaye ancien président ba daal, ba mu ñëwee, daanaka dafa jàpp ni la mu fa gis daal dara jegewu si ci mbirum justice. Daanaka saaga procureur ba, jàpp ni que ab raciste la, juge bi mu qualifié que de voyou, du vrai Trump daal en résumé.
Yaa mën a nettali na.